Asalaamaaleykum mbokk internet yi, mbégte contentement la ñuy am comme niñ koy defee saay su ne, waaye xar kanam gi ràññee nañ ko ci suñu plateforme yu différents yi. Dafay baax lool bu combat jubsee ñu ñëw ci moom, wala bu amee benn xew-xew boo xam ne actualité combat la, ñu ñëw jàkkaarloog moom waxtaanee ko. Muy Modou Gueye, miin nañ ko ci ñaari internet yi di Delta 221 ak fi nga xam ne moom mooy Sunu People. Ñu nuyu la Modou Gueye, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, maa leen di fay sama gaay yi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee, di leen baalu àq ci weeru koor bi. Yal nañu Yàlla boole jégal, ñu fekkee ko néega ni déwén.
Amiin.
Balaa déwén seen lii ngeen di yëngu, Yàlla na ko def, Yàlla na Yàlla dogal mu nekk loo xam ne àdduna bi yëpp dañ koy suivre.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Seydina Mohamed, da Yàlla defal leen ci ay teraanga yu bëree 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 bëre. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def ci barke weer wi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Waaw, ku ne xam na ne wax dëgg neex fa Yàlla, ñun buñ jàkkaarloog yow dañuy sawar waxtaan ak yow li nga xam ne mooy làmb. Te gis nañ ki nga xam ne li nga xam ne mooy actualité, gis nañ keroog plateau Bécaye Mbaye mu dalal ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès ak Balla Gaye 2, ñoom ñaar ñu toog ba juboo. Kon li nit ñi doon wax dëgg la, am na muy xuloo. Noo gisee kàddu yooyu?
Waaw, loolu moom lu rafet la, ndax Bécaye Mbaye mag la te li mu def mag, loolu mooy rôlam. Te doomi aadama ñaar bu ñu xuloowee, ki nga xamante ni dox na jéego bañ juboo, mu ngi mel ni nga dox jéego waxtu julli jot nga dem julli ji, bàyyi li nga doon def. Tuyaaba boobu nga ci am moom ngay am fee, ñooyam rek, ndax da nga ñëw fekk ñaar ñu noonoo, nga fexe ba ñu nekkaat. Loolu rafet la. Ma ci sant Bécaye Mbaye. Beneen bi ci des, Bécaye, ni ñu ko waxatee, Balla Gaye, Sa Thiès, dañoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Li leen boole ba ñu bokk ndey ak baay, Balla Gaye defu ko, Sa Thiès defu ko, Yàlla moo ko def. Yàlla mënoon na def Balla Gaye du bokk ak Sa Thiès wala Sa Thiès du bokk ak Balla Gaye. Lu tax mu boole leen benn meen, ñu bokk benn ween, bokk benn baay, du si ñoom ñaar ñëpp kenn seen ngóora wala seen ngóoray waajur, déedéet, Yàlla moo ko def. Te am na lenn loo xam ne boo koy def dafa mel ne da ngay xeex ak Yàlla, ndax day mel ni Yàlla day def lii nga ni bëgguma lii, lii laa bëgg. Loolu rafetul, rafetluwuma ko quoi. Mais tamit lu bëri mi ngi am ci àdduna léegi, surtout jamono jii ñu nekk, gars yi, nit ñi dañuy fekk fu dara xajul ñu bëgg fa def dara.
Dëgg la.
Ñu bokk ay ndey ak baay, ñu du bëgg fa dugg di wax loo xamante ne day yàq diggante, te loolu baaxul. La ma waxoon fee la Yàlla di def tuyaaba, fii tamit Yàlla dala fiy tëkku. Muy kuy fekk ñaar ñu ànd ngay def féewale, kooku Yàlla daf la ci tëkku yow. Boo ci dee na ma Yàlla jéggal te tuuboo ko, leneen mën na la ci fekk. Loolu kenn du ko def. Nit da ngay dégg sax lu nit waxal lu bon nga dégg ko, yow nga fexe jël wax ja rafetal ko, wala nga dëgg sa tànk bàyyi mu sedd, nga xool lu rafet nga di ko def. Loolu man loolu laa gëm, loolu laay dund, loolu laay wax bépp jeune. Wax bu ñaaw baaxul. Dañuy wax lu rafet, du fekk lu rafet ñu di ko gën a rafetal mu rafet. Loolu la.
Ku ne xam na ne Baye Ndiaye barki démb jëloon na fi lu toll ci quatre mbër ba cinq, maanaam jeunesse bi fi nekk nga xam ne ñoom ñooy ay mbër, mu ànd ak ñoom yóbbu leen fële bitim réew ci ay tournée, mën naa wax ñu dem fa def ay jàkkaarloo. Ba ñuy ñibbisi, à nos grandes surprises, ñu dégg am na ñoo xam ne dañoo jot a daw. Noo gisee loolu?
Waaw, loolu moom rafetul, ndaxte ay doomi aadama bu ñu séqee benn affaire di ko wax, waxtaane, bañ koy waxtaanee ñoom di teg booba ñiy daw programme nañ seen daw. Booba ñoom waxuñu ko Baye Ndiaye de, mais ñoom xam nañ ne bu ñu àggee dañuy daw. Loolu nag wor la, wor. Toolof Njaay nee na ko wor ren ba déwén mu jig la, daa fekk dañ la koo jiiñ, dañ la koo jiiñ. Ndax Baye Ndiaye bu dul woon moom duñ dem gannaaw Yàlla, parce que si ndogalam lañ demee ak si mën-mënam ak ci pexeem. Kon bu ñu àggee lañ waxante woon avant ñuy dem, ñoom loolu lañ war a def, muy lan dem def seen mission, su jeexee ñu ñibbisi. Caatu Yaraax moom, man bon, man dama ko meree, parce que Caatu Yaraax moom làmb ji lu mu fi mënul am amul. Lan lay dox di daw? Ah, même wës jàmbaar. Caatu Yaraax làmb yi mu mujjee def yëpp, sorti yëpp dafa baax, te adversaire yi ko fi bëgg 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 moom ñu ngi fi toll ni suuf. Du ma toog ma dàq sama wërsëg.
Dëgg la.
Et puis li ñuy gën a dem ba ci kanam, Yàlla def ko mu gën a am tur, moom bu boobaa mën naa dem sans muy daw.
Dëgg la.
Voilà, te mi ngi nii dafa am combat. Am na combat mook soq. Yow léegi yow yaa ngi daw di tilimal sa léegi yow tey li ngay daw dem, boo demee la taxoon ngay daw fekk ko fa, léegi nooy def soo ñibbisi waatee, nooy xoolee nit ñi?
Waaw.
Loolu rafetul.
Déedéet.
Loolu moom teguñu ko fenn, dañoo wor, loolu wor la. Te man wor moom képp ku koy def man gëwuma la.
Dëgg la.
Gëwuma la quoi.
Mais noo gisee initiative bi?
Waaw.
Initiative bi Baye Ndiaye jël ci loolu, noo gisee loolu?
Waaw, Baye Ndiaye ñoom mook Aziz Ala Ndiaye, ñoom ñaar ñooñu sénégalais yëpp dañ leen war a ñaanal. Man de bu ma sañoon man damay mel ni ñoom, man bu ma sañoon damay mel ni ñoom. Yàlla nag moo dogal ñu doon lu ñu doon, mais boo xoolee dëkk bi am na jeunes yu bëri yoo xam ne ñi ngi leen jëlee ci A yóbbu leen ci B. Loolu ñëpp teg nañ seen bët. Kon ñooñu suñuy yaatal benn mbir, bu leen neexoon ñu jël seen xaalis lemu ci toog ci ñoom ak seen famille kese. Ñi ko fiy def te am na ñoo xam ne li ñu am lañ am, te li ñoom Baye Ndiaye di def duñ ko def. Su leen neexoon duñ ko def te kenn du ci mën dara ndax seen alal la. Mais suñu amee fukk ñu ngi xool yeneen fukk yoo xam ne mën nañ lekk ci fukk yooyu. Loolu mooy àdduna.
Mais est-ce que nekkul tamit dëkk bi moo nakari ba tax ne voilà rek ñu dem daw?
Non, waaw, dëkk bi même dëkk bi gis nga dëkk bi.
Dëkk bi ak làmb ji.
Waaw, dëkk bi ak làmb ji, dëkk bi dafa naqari. Mais bu naqari bu mu naqari, ah yow mii di ma def ak man émission bi xam nga ko. Man mii di wax ak yow xam naa ko. Président bi xam na ko, mbër yi xam nañ ko.
Dëgg la.
Waaw, mais loolu àdduna la. Du Sénégal rek, àdduna moo naqari. Àdduna bi ci boppam moo naqari, du Sénégal rek moo naqari. Mais nit ñi ñoo war a am tuuti compréhension. Man daal li ma wax rek loolu laay waxaat, wor baaxut. Même dëkk bi lu mu naqari naqari, sa dignité bu la ko kenn jaral ba nga koy jaay. Man du ma ko def, sama ngor laa am. Ngor moom bu jógee ci nit, yow nit ki doonatoo lenn, carton bu ñu xooj ci ndox sax moo la tane.
Dëgg la. Léegi ku ne xam na ne wax dëgg neex fa Yàlla combat am na. Muy le 4 janvier, le 4 avril bi ñu jëm, muy entre combat ñaari ndaanaan. Ku ne xam na ne wax dëgg neex fa Yàlla Ada Fass xale la, waaye tamit am na palmarès bu rafet ci làmb. Muy bëre koo xam ne mën naa wax ne benn yoon la mos a daanu ci carrière am te mbëre ko daaneel. Muy Lac de Guiers, te jël bi sax leerul. Noo gisee combat boobu?
Waaw, combat boobu man moom nu ma ko gisee, bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg. Man su ma yoroon sama xaas di ko teg, ci Lac de Guiers laa koy teg. Waaw.
Lac de Guiers nga koy teg?
Si Lac de Guiers laay teg sama xaalis.
Lu waral loolu?
Bàyyi Ada Fass mu nekk xale.
Non, affaire bi du xale. Affaire bi mën la ak doole.
Ada Fass nee na moom it xale la te am na doole.
Waaw, mais lu mu bëri bëri doole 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 doole, ëppul doole Lac de Guiers.
Te nee na li gars yi réussirul moom moo koy réussir.
Waaw, ba d'accord, loolu mu ngi sunu kanam. Que le meilleur gagne, faraluma ci kenn nag. Mais dama ni su doon damay carte, Yàlla dogal na du ma carte kat, mais su ma doon carte di teg sama xaalis pour gagner def sama poche, si Lac de Guiers laa koy teg.
Lac de Guiers numéro 2.
Deux, ci moom laay teg sama Ok, li tax dafa bëri.
Lan moo tax loolu?
Bu dee ca xeex ba, Lac de Guiers ko ci man. Su dee doole, Lac de Guiers moo ko ëpp doole. Su dee bëre, Lac de Guiers moo ko dàq bëre. Waaw, ñetti yëpp man favori Lac de Guiers laa ko.
Mais ñoom ñaar.
Ah, mais tamit Ada Fass ku ko xool xam ne wax dëgg neex fa Yàlla du jàppante ba nga ne cëm, du lewaatoo ba nga ne cëm. Saa bu jàppante rek da nga naan ci xale bee mën bëri.
Mais bi muy jàppanteeg Zarko booba cëm jéeg yooyu fan la nekk?
Ndax moom wax na ko, nee na ba muy soog a ta ba muy jàng boxe wala di jàng yenn yi ci làmb après combat ak Zarko. ba mu bëreeg Zarko ba pare.
La ko
Si lay soog a sentir ne carrément nag pare na pour doon mbër. Nee na ci lay soog a nekk mbër.
Waaw, moom.
Ada Fass a wax loolu.
Loolu la wax.
Waaw.
Waaw, loolu vie privée am la moom, parce que man topp ma Ada Fass di xool fu muy li muy def ci entraînement wala fu muy dugg wala lii ni ko nit ñi di seetaanee ci TikTok yeeg yooyu rek, man noonu laa koy seetaanee. Mais nag man Lac de Guiers bi mu commencé bëri ak léegi dama ko suivre. Ada Fass it bi mu duggee ci làmb ba léegi dama ko suivre. Mais su ma jëlee ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk sa palmarès ak fi nga jaar, ma peese, man gisuma fenn fu poids Ada Fass rombee poids Lac de Guiers. ci lépp nag.
Xam nga nee na Xam nga nee na am na ñoo xam ne ay 200 kilos lañ wala 150 kilos te muy entraîné ak ñoom. Ñoom li ñuy xëcc moom loolu lay xëcc.
Waaw.
Maanaam tuutiwaay bi loolu c'est naturel, mais tamit teewul ne lu waaye di xëcc, boo amee 200 kilos li ngay xëcc moom mii loolu lay xëcc.
Waaw, d'accord.
Ne loolu Ada Fass dafa nekk di ñu ko naxee rek.
Non, Ada Fass, dama ne Ada Fass loolu mooy li ma la wax laa lay waxaat. Man fekkuma ko muy entraînement, musuma ko gis muy xëcc, musuma ko gis. Ni ma ko gisee ci rajo yeeg rajo sociaux yi nii rek, noonu laa ko gisee ak ni may gisee Lac de Guiers. Mais dama ni Lac de Guiers bu daan Tapha Tine, daan Yékini, daan Moustapha Gueye.
Mais nag ak ban Yékini la daan?
Ban?
Ak ban Moustapha Gueye la daan?
Waaw, d'accord, ba tey Yékini bu mu mënti daan rek mooy Yékini bi nga xamante ne moom Lac de Guiers moo nekk ñaari yoon bi mu daanu ci suuf, Lac de Guiers moo ko def.
Te booy bi menacé na ko.
Waaw.
Booy bi nee na ko moo ma magee 14 ans.
Te ñoom ñaar nekkoon nañ Côte d'Ivoire.
Waaw, nee na booy bi nee na Lac de Guiers 14 ans la ma magee.
Waaw, mais gis nga sawaay, làmb jooju day es si 4 avril.
Ah, yàggatul de.
Xam nga loolu yàggatul. Yéen a ñëw ba gis ma parce que dañuy waxtaan ci làmb. Di ngeen ñëwaat ñu waxtaanaat.
Ci làmb ji.
Ci làmb ji muy 4 avril boobu.
Ah, mais nag sa waay ñeme na ko ndax dafa ne maak yow Côte d'Ivoire dalante nañ.
Waaw.
Waaw.
Ma peese ko.
Ma peese ko, ma puus ko.
Waaw, mais koo jël avance am kay ba bañ jox la ko mu dugal sa poche kay.
Waaw.
Boo fi bëggee taxaw naan ay lii wala laa, yow tegoo ko fenn parce que yow jël nga avance. Su la ëppee doole di nga bëre, bu la ëppul doole di nga bëre. Loolu kay wax ko wax ju yàqu la. Waaye man daal, man sama analyse bi ma def, Lac de Guiers ma xam man ak fa mu jaar, xaw ma ko de, maanaam fi mu palmarèsam rek laa fu mu jaar.
Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, numéro 2 ba fii mu es si. Man gisuma ci làmb jooju sensu kii.
Ada Fass.
Ada Fass, gisuma ci sensam quoi, sincèrement. Xam nga Liss Ndiago bi muy bëre bërki démb moog Lac Rose.
Liss Ndiago.
Dafa am, waaw, dafa am système bu ma la ci waxoon, bu ko bëree, Yàlla mën na ci may ndam, am may ko ci ndam.
Te loolu la bëree.
Noonu la bëree du may amul ndam. Nee naa ko carrément, waa ji da ngay mel ni ku ko ragal. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu yaakaar ne da nga ko ragal. Ci biir ragal googu fu mu juumee rek, mën nga am li nga bëgg.
Mais barki demoon Ndiaye, comme dañoo seetaan Ada Fass, ñu invité ko ci plateau Bantamba TV, mu toog mu ne voilà, combat am ak Liss Ndiago jaaduwul parce que moo ko raw.
Moo ko raw.
Est-ce que nekkul que ne ak daa juum ba muy jël avance bi? Waaw.
Promoteur yi ñoo ko bëgg dóor ci Liss Ndiago.
Waaw, ñoo ko bëgg a dóor ci Liss Ndiago, waaye moom raw na ko.
Ok, mais loolu moom bu ko waxee tegu ko fenn parce que bu doyee loolu ci côté boobu rek la ko natt, moom warul bëri Lac de Guiers moom. Bu dee moo ko raw, moom mook Lac de Guiers ko raw.
Non, est-ce que nekkul ni ak li mu laaleeg Zos ba daan ko daan guy gi, loolu moo tax.
Lu mu daan Zos?
Daan guy gi.
Léegi Liss Ndiago daanul Zos?
Waaw, mais daanul guy gi.
Daanul?
Guy gi.
Daanul Zos, daan na Zos. Ok, guy gi moo ni ñu ko waxatee, kii mu mujjee daan Lac Rose mi mu mujjee daan. Lac Rose moo kii bëre wuñ, mook Zos musuñu bëre.
Lac Rose mook Zos, déedéet.
Waaw, musuñu bëre.
Déedéet.
Lac Rose kan la daan ci ndaanaan yi?
Lac Rose moo daan Modou Anta. Lac Rose moo daan boy boobu dëkk géej waaye nu mu tudd waay, xool Jackson.
Jackson kan lay bëreel?
Jackson Bombardier lay bëreel.
Bombardier lay bëreel. Kon wax ji jeex na.
Rek maanaam que ne làmb.
Bu dee ci côté boobu la koy xoolee rek. Moom bu dee ci côté boobu, warul bëreeg Lac de Guiers. Te man gëm naa ne warul bëreeg Lac de Guiers ndax Lac de Guiers benn défaite la am ci làmb, su ma juumul. Ah, te làmb jooju ñu bëri ba tey ñu ngi koy laam-laamee mook sama waaju baax jooju Eumeu Sène. Neexi ree te baax lool. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu bëri ñu ngi koy laam-laamee naan daanu na wala daanuwul. Léegi yow Lac de Guiers boobu toog ci ay victoire am.
Mais Lac de Guiers toog na ci ay victoire am, mais gëj naa daan mbër.
Naa daan mbër.
Ba pare ci kàmb la nekk, Lac de Guiers kenn nangu ko jël.
Waaw, mais xam nga Lac de Guiers benn problème la am, moom natt bu dal Tapha Tine moo ko dal.
Muy lan?
Ok, gis nga mbooloo mi topp mbër yi. Làmb ji mbër mu ko ci amut bi boo nga toogi nelaw yi. Mais Lac de Guiers tey bu amoon mbooloo mi Balla Gaye am, Modou Lo am ko, Lac de Guiers day bëri saa su ne. Ndax Lac de Guiers boobu, Balla Gaye defet yi mu am, Lac de Guiers amu ko.
Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Day bëre.
Te day bëre.
Mais nag day daan.
Non, mais day daanu.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Voilà, Modou Lo mii defet yi mu am, Lac de Guiers amu ko. Ah.
Waaw.
Modou Lo ñaar defet la am?
Modou Lo, xool, Balla Gaye 2 moo ko daan deux fois ak Bombardier.
Muy trois fois. Ñaata nul la am?
Modou Lo, xoolal, ñaari nul la am, benn, non, benn nul la am.
Benn nul la am.
Non, deux nul la am.
Deux nul la am.
Mook Gris Bordeaux ak mook Lac de Guiers numéro 2.
Ok, waa léegi yow.
Mook Gris Bordeaux stade Demba Diop.
Waaw.
Ak mook Lac de Guiers numéro 2.
Léegi yow Modou Lo ak Lac de Guiers, kan moo tane palmarès? Kenn gënu ko ci palmarès, wax jee fi ne rek. Mais xam la mooy problème bi? Li Siteu am di ko topp ak Lac de Guiers ak Ama Baldé, Lac de Guiers loolu la amoon.
Maanaam que ni bu fekkente ne dégg naa làmb léegi nekkatul ci maa daan kii, maa daan kële.
Ok, public la parce que ponkal yi nga xam ne ñooy tëgg làmb.
Làmb léegi business la daal.
Ok.
Loolu lañ ci bëgg.
Affaire de business la, ñiy tëgg làmb ji.
Waaw.
Ñoom mbooloo mi moo leen intéressé, ñoom nañ tëgg Def ci 100 millions, mu génn 200 millions. Mais buñ la tëggalee def ci 100 millions, amuñu 80 millions, dañ lay tegee nee.
Voilà, rek ñu nekk di waxtaanee ak benn combat naanaan, combat Modou Lo ak kii nga xamante ni tey moom moo di Moustapha Tine. Combat royal bu waroon a taxaw depuis yàgg na, mais gars yi xoolal nee nañu que ne Lac de Guiers dégg xool Tapha Tine, voilà, nekkagul ak ku war a bëre ki nga xamante ni tey moom moo di Modou Lo. Yow en tant que chroniqueur, en tant que nit kuy analyser ci làmb, en tant que amateur, naka nga jàngatee loolu ba xam ndax Tapha Tine ndax war naa toll fu mu war a bëre ki nga xamante ni moo di Modou Lo ou pas?
Mais Tapha Tine bu warul, bu bëriwul, bu warul bëreeg Modou Lo, kan moo war a bëreeg Modou Lo? Gis nga gars yi nañ bàyyi seen caaxaan yi. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Tapha Tine moog Modou Lo xam nga kañ la woon? Gis nga Balla Gaye ba mu bëree roi moog kii moog Yékini. Mu daan Yékini.
Waaw.
Tapha Tine boobu mu jëloon boobu. Tapha Tine boobu moo nekkoon Tapha Tine Modou Lo.
Maanaam que ne deuxième combat Balla Gaye ak Tapha Tine, Tapha Tine Modou Lo la ci waroon a bëre.
Premier combat Tapha Tine Balla Gaye.
Premier combat ba.
Modou Lo Tapha Tine la woon.
Mais kan mooy daw? Modou Lo mooy daw wala staff bi la wala?
Non, Modou Lo.
C'est quoi le problème? Waaw.
Modou Lo man du ma ni day daw. Du ma ni dawut. Du ma ni tamit ci staffam la. Mais mën naa laa wax ci làmb.
Waaw, acca.
Waaw, bu dee ci làmb, pour mu bëre, Tapha Tine la war a bëreel. Parce que Boy Niang.
Waaw.
Tapha Tine daf ko humilier arène nationale.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Waa léegi lan moo tax ñu jël mu nangoo dem jëli kële, ni ñu ko waxatee, Boy Niang bàyyi Tapha Tine benn. Mu mayaat Siteu sens. Ah.
Waaw.
Siteu mënul raw Tapha Tine ci làmb. Bu dee dëgg rek la yàlla bëgg.
Mais est-ce que nekkul que ne sànq ak li nga waxoon moom mooy que ne.
Xaalis bi.
Xaalis bi.
Noonu la demee.
Ak popularité bi.
Xaalis bi noonu la demee. Moom laa lay wax. Mais fu mu toll nii yow, promoteurs yi ku mel ne Aziz Ndiaye, ñoom ñëpp nag, ku ci yàlla dimbali ba nga décroché Tapha Tine Modou Lo, ku ko décroché si année bii nii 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 nii, làmb yooyu yëpp di nga leen fàtte.
Parce que boobu mooy combat royal bi.
Moo nekk lu xew, mooy buzz, mooy fay, moo nekk moom la àdduna soxla.
Mais Modou Lo lan moo tax à chaque fois saa buñ ne Tapha Tine rek, man sax musuma dégg Modou Lo ni du ma bëri Tapha Tine, waaye ak si ñu ko jege wala supporters yi dafa mel ni comme bëgguñu mu bëreeg Moustapha Tine.
Non, bëgguñu ko. Xam la moo tax bëgguñu ko? Arrangé wul Modou Lo, ndaanaan la ku lu fodi leen nag.
Waaw.
Booy wër ndaanaanu làmb ak mbër.
Waaw.
Boo essayé si Modou Lo dëpp. Sama turandoo.
Modou Lo.
Waaw. Mais Tapha Tine.
Waaw.
Parce que Modou Lo man dama seetaan ay làmbam yi nga xamante ni ñëpp mbër yi dañ ko tiim. Xaw ko sàcc doole tuuti.
Waaw.
Yu ci bëri en général dafa échec.
Day am problème.
Mais Modou Lo.
Waaw.
Non, mais Modou Lo ak Issa Pouye, kenn ku nekk xam na ne Modou Lo réussir na ko. Modou Lo ak Boy Niang, kenn ku nekk xam na ne réussir na ko.
Non, ñu ko sàcc doole tiim ko. Exemple su ma la waxee ku mel ni Bombardier tey, daf ci am problème. Mook Balla Gaye ñaari yoon daf ci am problème. Mook Baba Ndione bu njëkk ba daf ci am problème. Waaw, kon boo analyser combat yooyu, ñeenti combat am yooyu, gars yi sàcc ko doole tuuti rek tiim ko rek, day am jafe-jafe.
Mais Ama Baldé, est-ce que ëppul woon doole Modou Lo bu muy bëreeg moom?
Ban ci?
Ama Baldé.
Combat bu mujj bi.
Combat bi.
Ama parewul. Ama parewul. Te gis nga Ama, lambam day su amul sens loolu day gën a critiquer.
Ama Baldé.
Waaw.
Mais ñu des ak ci Modou Lo Tapha Tine ba léegi.
Waaw.
Modou Lo, su ma la déggee da nga bëgg a wax ne maanaam que ni maanaam moom amul chance pour war a mën a bëreeg Tapha Tine pour am ci ndam, su ma la déggee.
Waaw, noonu la, noonu loolu laa jàpp man.
Maanaam que ni amul bëre bu war a mën a manœuvrer Tapha Tine pour mën ko daan.
Waaw.
Looloo tax staff am waxuñu ci làmb jooju.
Waxuñu ci dara. Waaw, xam nga lan moo tax ma wax loolu? Mooy li ma la wax, maanaam team bi.
Waaw.
Doole ji. Xeex bi. Ah.
Waaw.
Yooyu yëpp amu ci sens moom Modou Lo. Comme Balla Gaye ni muy ñëwee affronter Modou Lo, Tapha Tine ñuuxu ko. Dóorul ma dóor, fexe xam nga teg ay pion ba daan ko. Modou Lo bu ñëwee pour jël Tapha Tine, man góob ni loolu mën na ko def Tapha Tine.
Mënu ko manœuvrer.
Non, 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 man gisuma ci loolu.
Mais Modou Lo bi daan Eumeu Sène, Modou Lo bi daan Boy Niang, est-ce que nga yaakaar que ni ba xam nax Modou Lo boobu Tapha Tine jaaxal na ko?
Bokk.